Waaw, mi ngi noonu. Kon nag dellu si nañu, Simo yóbbu nañu régie ba andiwaat ñu, macha Allah. Ndax li ñu waxtaanee dafay am solo, ndax dama naan daal ñi nga xamante ni baax rek moo leen war nanu baax. Te bana bon, ndax bu ñu bonee day métti. Ndax bon amul njariñ. Kon ki bon jéema la baax. Ku am lu baax yéene ko ko. Képp koo xamante ni mu ngi taxaw ngir bëgg a baax, ngir ut lu baax, yéene ko lu baax li. Ndax boo ko encouragé, sunu borom mooy fay, te fayu Yàlla moo ëpp lépp. Li ma naan nit ñu ngi daw naan damay sàkku ji ñaanu sëriñ beeg ñaanu nàngam. Bala ngaa sàkku ji benn ñaan, sàkkul sa ñaanu waajur. Ndax ñaanu waajur barke la ci doom. Ndax nit bul xeeb sa waajur. Nit noo mën a mel, boo doon yeewoo ci baraak sax, fonkal sa waajur. Ndax waajur yi dañoo liggéey démb, tey di soog a ñëw, macha Allah. Kon nanu fonkaat waajur yi. Ndax tey jii boo demoon sax ci sëriñ bi, danaan la ndax dem nga sa yaay, tàggu nga sa waajur. Kon waajur mooy lépp. Ñun Yàlla moo ñu defal lépp, ndax bi ñu amee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon keneen kuñ ci mën a teg rek, macha Allah, kon référence lañ. Kon ki baax jéema la baax, ki bëgg a baax bàyyi ko mu baax, ki bëgg lu baax jàppale ko mu baax. Mais ki bëgg lu baax ngir dem ci lu baax, maanaam ñi daan na nekk ci safaan wi, ñëw nag pour dem ci lu baax. Ki nekk ci lu baax tey digle lu baax, na ko jàppale, ndax bu ko jàppalee dina ko jàppale mu daal di tàbbi ci mbaax, ba defe naa lu bon lépp lu mu nekkoon sax dina ko réccu. Des fois nit bon de, waaye des fois nit soppeeku, changé, baax ba boo ko gisee da nga naan du kii, du ki ma xamoon. Tabaarakàlla, loolu moo baax, macha Allah, Mamadou Pène. Ndax itam tey jii dëkkandoo jàmm ca gën, ndax dëkkandoo yi nga xamante dinañ ci ñëw, te mu dëkkandoo dinañ ci ñëwaat dimanche prochain. Mais sa dëkkandoo rek jàmmoo ak mbaax rek ngeen war a dëkkee.
Dëgg la.
Ci mbaax rek ngeen war a dox, ndax wallaahi azim ñi dëkkandoo nga ak moom mu teral la ci mbaax, teral la ci alalam, wallaahi azim di nga julli tëdd ba guddi nga daan ne bërëb ne diw de maa ngi koy ñaanal, ndax xëy na bettee na la xéewal goo xam ne baa mu bettee la teraanga goo xam ne mënoo ko fay. Kon nag ñu ngi daal di gërëmaat rek, di sant ñi nga xam ne ñoo baax, ku mel ni Ibrahima Dia Pa Jaase, macha Allah, Alaaji Jaase ak a baax. Kooku ngay dem mbër muy bëre, xam nañ Ibrahima Jaase, Alaaji Njaase, ñépp a ko xam, ma magay. Ndax da ngay ñëw, boo feebaree du la laaj dërëm, da ngay ñëw moo lay sang, moo lay jàppale, moo lay dimbali ba ñay dem ca làmb ja sax moo lay dimbali.
Ndeysaan.
Ibrahima Diassé, Alaaji Ndiassé, macha Allah, mention spéciale. Dinaa ko jël sax ci Semo TV fii. Parce que xam nga lu tax Semo TV loolu dinañ ci liggéey ak Mama Gueye, Mamadou Pène. Ndax kilifa yu baax yi nga wax sànq ci Pambeng, ku sa doom réer boo yóbboo sa mbubb doom, wallahi azim da ngay feeñ.
Dalay wax fu mu nekk.
Te dina la wax fi mu nekk. Ñooñu suñu borom moo leen di may, suñu borom moo leen di may, macha Allah. Macha Allah. Kon nag yàlla na jàmm yàgg rek ci réew mi, ñu baax. Mamadou Pène.
Waaw, comme ni nga waxee noonu rek, xam nga baax baax yiw la sant. Baax boo baaxee, dëkk ci baax rek, Da ngay mujj yiw, da ngay mujj nekk nit ku yiw.
Waaw. Ndeysaan.
Kenn dootu la man bonal.
Da ngay dëddu lu bari, doo ko bëgg.
Bon, xam nga kan la bokkal? Soxor.
Soxor ak bon.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Nga ni?
Soxor ak bon ñoo bokk ndey ak baay.
Bismillah.
Boo amee xol bu soxor, si bon nga jëm.
Si bon nga jëm.
Auzu billahi.
Boo soxoree rek lee nga bon.
Ay waay.
Mais boo ñeewantalee nit rek, lee nga baax.
Macha Allah.
Moo tax nit ki, Aram Fall, dama lay wax ne la pour nga xam nit ku baax ak ku bon, wala nit ku yiw ak ku yiwul, yaa ngi koy xam si ñetti façon.
Macha Allah.
Colin, doxin, waxin. Déggoo ma de?
Dëgg la.
Boo xoolee foofu di ci concentré wu rek te di ko bàyyi xel. Bu dee nit ku baax nga, toujours da ngay continuer baax.
Macha Allah.
Boo dee nit ku bon nga, toujours da ngay continuer bon.
Doo mën a baax.
Waaw, mais boo continuer ba ci kanam nga xool si ki nga xam ne yéen a bokkoon benn kër, moom mu concentré wu si baax. Si lu mu concentré, bu yàggee rek mu wàlla la baax nga baax.
Mais Mamadou Pène baax.
Ñett ñooñu ma la wax nag, mooy colin, doxin, waxin. Nit day doxe fële di dox di ñëw, sol yëre yu set wecc, garam bu buggu mat sëkk, nit nekk nit ko am jëmm ak yaram wi rafet xees.
Muy dox dox yiw, bu dox dox bu jekk ni. Buy ñëw da ngay xoolal kilifa gi ñëw. Fekk dof la.
Fekk wérul.
Dof la.
Ndeysaan.
Bu ñëwee, bu toogee nga wax ak moom tuuti rek, mu wax waxu nit, mu wax waxu dof. Nga xam ne kii ndekete dafa yiw yiwlu noonu, waaye yiwul.
Waaye Macha Allah.
Ab dof la. Nit nekk fee di ñëw sol lu sagare, lu tilim. Lu sagare, nga ne xoolal di dox dox bu xaw a yàkkamti wala leer, nga ne xoolal dof bi di ñëw, xanaa kii jógewul ci kër.
Macha Allah.
Mu ñëw nga toog di wax ak moom, mu nekk nit koo xam ne xol bu set wecc la yor, xol bu rafet la yor, nekk nit gën la nekk nit.
Macha Allah, macha Allah.
Pour wax la ne la kon doomu aadama boo teeyee rek, sa famille nekk nit ñu baax, nga teey, concentré woo, bañ a yàkkamti rek, da ngay baax ba faw. Yàkkamti nag tuddul yàkkamti.
Macha Allah.
Yàqati la tudd.
Yàqati.
Tuddul yàkkamti de. Yàqati la tudd.
Macha Allah.
Boo yàkkamtee rek yàq.
Kon foofu la, foofu nag nga waxal ma ci Njaay Jurbel, parce que ñoom itam ñun ñu baax lañu. Tabaarakàlla, parce que nit ku baax la, mook rakkam.
Waaw, yàkkamti, comme li ma la wax si yàkkamti. Boo yàkkamtee, lu tax nga yàqati? Mooy da ngay yàkkamti sa wërsëg. Te fekk Yàlla bu mu la bindee, bindew joxul, bindalu la wërsëg wu bare. Wërsëg wu yem la la bindal. Yow nag nga juddoondoog nit, moom wërsëgam bare, nga xeeb sa wërsëg, yàkkamti sa wërsëg ba waxal kii lu ñaaw. Ah, comme ni ma la wax ni la, jikkoy mag ñi jëkk ña, ku ko yor rek da ngay baax.
Dëgg la.
Da ngay xool si famille boobu ñuy wax Njaay si Jurbel. Jukko mag ñi jëkk ña la xale boobu yor.
Ndeysaan.
Moo tax foo ko fekk lu baax lay def, foo ko fekk lu baax lay wax. Muy beneen kii, ñi nga xam ne dañu si mag ñi jëkk ñi ñoo leen yar. Dem na ba si doomu Tayba Sare ba ñuy wax Jee Sare, moom ma lay wax.
Ndeysaan.
Baayam si mag ñi jëkk ñi la bokk.
Moom bëgg nga ko lool.
Kooku Dama ko, parce que dama gis si moom qualité mag ñi jëkk ña, wax di yërëm nit, di dimbali nit.
moom, macha Allah. Dëgg la.
Comme Njaay Jurbel boobu ngay wax.
Wallaay.
Moo tax ma ne la képp mag ñi jëkk ña dañu doylu woon. Lu ñu yor dafa leen doy. Du ñu séentu xaalisu kenn, du ñu séentu lu kee am ak li kee amul. Ñoom lu ñu am rek la ñu doyloo. Boo leen joxee baax na, boo leen joxulee du ñu la wax dara. Te kooku loo boo habititoo lool rek. Doylu si nga doylu. Doylu mu ngi mel na góom boo xam ne dañu koy faj, di ko faje garabam normal, bañ jaxase garabam. Góom boobu day gaaw a wér. Doylu noonu la mel, boo doyloo kenn sa xel kenn mënu koo jaxase pour yàq ko, pour nga nekk ku bon.
Macha Allah.
Kon di la wax ne léegi mag ñi jëkk ña, ku ñu yar nit ku baax ngay doon, da ngay am yërmande, te boo am bu sa xol bu si yërmande duggee rek nga baax ilaa yow mi diina doo ma sa bon.
Macha Allah. Mamadou Pène, amati na solo, macha Allah, am na solo. Noonu nag la ñuy daal di ñëwee rek ñu recevoir sax suñu attaaya ji, bu ko defee ngeen naan li ma naan saa su ne rek daal di happiness, enjoy seen life. Kon bisimilah, acca andi attaaya ji, ndax dafay am solo, dafay am solo ba nga xam ni macha Allah, macha Allah, gis nga ko fii ci Somo TV lii fi am. Ndax itam léeg-léeg ñu àndandoo daal di xelli suñu attaaya, ndax liñ naan réew mi jàmm rek a fi war a mujj. Jàmm fi war a njëkk, moo fi war a mujj. Ndax nag xamuñu woon lu dul añ ba suur, naan attaaya, daal di waxtaan ci jàmm.
Surtout noonu waalo waalo sax.
Wallaay, waxtaan ci mbaax. Macha Allah, macha Allah, waxtaan ci mbaax mooy loolu ci laay waxtaan. Ndax ki nga xam ni des fois nga gis ñun ñoo xamante ni ñun ñu baax lañu, mais dañuy effacé wu sax ci àddina. Ndax Njaay Jurbel, Bas Njaay, boo gisee ma di ko tudd ak frère am bu baax bi, parce que moom defe naa ne yëfi àddina yi sax bëggu ko, waaye nag Yàlla na ko Yàlla fay xolam bu baax. Waaye rakkam ji nga xam, magam ji nga xam ni moo nekk Jurbel muy Njaay itam, maa ngi ko koy may, parce que keroog bi ñu defee émission bi moo njëkk a abonné. Te loolee itam da nga koy santee doomu aadama, di nuyu waa Jurbel, ndax bu ñu amul woon yar bu baax ak éducation ak mbaax, kon baax du nekk ci ñoom ba ñu mën a jëf lu baax, macha Allah. Kon nag ma xelil leen attaaya rek, Mamadou, Mama Gueye, ma bàyyi la nga wax ci mbaax ak bon.
Waaw, ba tey fa ñu newoon la ñuy kiyaat rek. Moom buñ ko dee wax xam naan du luy jeex.
Wallaay ndeysaan.
Mais li gën a doy waar rek mooy nit moom bu mu préjugé. Maanaam wax ci nit loo xamante ni wóor la, nekkul ci moom. Bul foog.
Wallaay.
Nit doo foog. Nit boo ko xoolee rek foog ci moom benn affaire rek, yaa ngi erreur.
Wallaay ndeysaan.
Nit yaa ngi koy xool sax ci apparence am nga naan kii ku bon la, fekk ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Nga xool ko ne kii ku bon la, fekk ku baax la. Nga xool ko ne kii ku baax la, fekk ku bon la.
Macha Allah.
Mais donc parfois nit ñi moom mën nañ jaawale. Mais li am solo rek mooy kenn ku ci ne Fa nga ne ci daal, bu dee lu baax la, Yàlla na la ci Yàlla dimbali ba nga sax ci. Mais bu dee lu bon la, ñaanal Yàlla tamit Yàlla génne la ci.
Macha Allah.
Ñi ko xam tamit dañ lay ñaanal rek Yàlla di la defal jàmm ba keroog nga ci jóg, parce que du woy wu rafet.
Du way wu rafet.
Ndax li tax loolu mooy nit boo ko xoolee ba yàgg ne ko yaa baax. Di ko gërëm, di ko sant.
Wallaahi.
Day kontaan, xol wa day sedd.
Macha Allah.
Waaye boo xoolee ni ne ko ñëw ni nga bonee, ni nga siisee, ni nga soxoree, indi nga problème.
Am nga ko jafe-jafe.
Waaw, kon xam nga ni bon baaxul. Bon baaxul.
Baaxul.
Donc koo ko wax ku ne rek da ciy gis boppam.
Macha Allah.
Donc loolu tamit dafa am solo, nit ñi parfois aussi tamit di ci bàyyi xel. Leen lu bokkul ak loolu, Aram, influence.
Ma Gueye, ma bàyyi la nga guuxaale ci ataay ji. Ndax dafay am solo, ndax li ngay wax dafa am sens. C'est important.
Waaw.
Mais ataaya, dañ ci juddu.
Waaw. Waaw, pour ma wax ci ataaya ji.
Non, gis nga léeg-léeg.
Waaw.
Nit jaxasoo boppam, jaxasoo, mu am stress.
Waaw.
Dafa war di naan ataaya. Xam nga li tax? Ndax léeg-léeg nga naan ko mu am lu mu wàññi ci sa yaram, wala léeg-léeg nit sonn naan daal di naan loolee nga xam ne dañ koy def ndox mu tàng def ca kafe ga naan ko, loolee da ciy baax, Mamadou Pène.
Xam nga lu tax ataaya baax?
Aha.
Ataaya même saaba yi dañu ko mën a. Mais saaba yi bu njëkk, dafa am warga woo xam ne moom la ñu taamu woon ba si mag ñi jëkk ñi.
Aha. Waaw.
Mag ñi jëkk ñi. Warga saaba yi ataaya ji ñu tàmmoon noonu. Si maanaam dëkk yi côté Seydina Muhammad ñoom nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Warga boobu mu ngi tuddoon 8147.
8147.
8000, warga 8000.
Mooy meilleur warga.
Moom la ñuy wax 8000.
Moom la Sénégalais di wax gin powder la xaw.
Gin powder.
Gën powder.
Loolu la ñu ko tuddee, mais 8147 la tudd.
Ah, d'accord.
Warga boobu dafay faj.
Day faj.
Waaye ñun baa duñ dellu rési nag ñu andil ñu nag jafe-jafe ndax ñu ngi def publicité, mais dafay am solo rek ci magi démb lan lañ xamoon.
Waaw, magi démb ma looloo tax ñu wér.
Waaw.
Xanaa xamoo ataaya day faj. Ataaya day faj. Mais nag waxuñu nga togg ataaya bi ba mu ñor ba ñor ba xëm ba ñuul, parce que suukar boo ko toggee, suukar boo ko toggaatee mu bax rek, nekkatul lu lay faj.
Daa andi loo xam ne Jafe-jafe ci sa yaram.
Nekkatul lu lay faj. Jafe-jafe sa yaram la lay jox.
Dëgg la.
Parce que nekkatul lu lay faj. Mag ñi jëkk ñi dañuy jël warga. Xam nga warga si xobu garab la jóge.
Waaw.
Wadda si suuf. Xam nga dafa tàlli. Mais bu woowee ba wow, poussière bi si nekkoon bu woowee dafa koy taxañaale. Poussière boobu mu ngi si biir warga bi. Boo ko sottee si baraade bi nag, sotti si ndox mu tàng.
Waaw.
Day tàlliwaat, nga yëngal ko, poussière boobu da nga koy sotti.
Macha Allah.
Boo ko settee nga door a ñulug nag ndox. Boo ñulugee baraade bi, tuuti nga koy niggal rek nga suukar xiim.
Waaw. Macha Allah.
Loolu mooy ataaya. Waaye léegi da nga gis ñu poussière baag poussière ba woon si loolu ma la wax lépp dañu koy toggaale mu ñuul kukk, ñu suukar ko ba xalaat si suukar bi mu ñuul kukk, nga naan ko yaakaar ne fekk Da nga doroge.
Dëgg la.
Ñu lay andil problème.
Dalay dorege. Dalay dorege, moo tax il faut ñu xoolaat li ñuy lekk ak
Macha Allah. Doxalin yi. Kon Mamadou Pène, ma bàyyi la nga naan sa ataaya. Mi ngi noonu ba tax na am na solo. Mbégte rek la ñuy am saa su ne. Ndax li ñuy waxtaanee léeg-léeg ñu cité nit, dañuy bëgg rek mu gën a baax. Ki baax baaxal. Ñaari xarit yi ànd, yéenante leen jàmm te daal di baax. Ki bon, ki baax na ko yóbbaale mu jéem a baax. Ki bon bàyyil sag bon ndax du la yóbbu fenn. Kon bon noppalewul.
Dëgg la.
Kon bon noppalewul ba tax na xam naa ni temps bi daal di ñuy tënk. Dañ koy dagg. Bàyyi leen ngeen tàggoo. Ñu demaat ba dimanche prochain.
Dégg ñu ne saako pomme de terre.
Ah.
Bu benn bu nëb nekkee.
Waaw.
Teel koo dindi.
Waaye nag.
Boo ko dindiwul, beneen dana am nëbaat. Beneen nëbaat, beneen nëbaat. Bu yàggee yëpp ay nëb.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ma daal di lay bàyyi rek nga tàggatoo ma Guèye, après ñu dem ci Mamadou Pène.
Ah, donc merci Aram. Comme dañuy wax baax ak bon, di wax ci waa diaspora, wax ci waa réew mi, damay jiital samay nit, su may am di jaam yu nekk bitim réew, nga xam ne ñooñu dañoo baax. Comme nag da ngay tudd ñu def lu baax, xam nga lu baax lu tax nga war koo siiwal.
Dëgg la.
Nit da cee war a jàng pour bu ëllëgee mën koo def.
Macha
Moo tax jarta nëbb, loolu tax da nga ko war di siiwal. Donc de passage damay nuyu un ami, un frère, Malick Diouf, Baye Nabou Naar. Di nuyu aussi Modou Fall Ndiaye Panthia, Pape Gora Tall, Badara Diassé.
Allah.
Badara Diassé. Bon, di nuyu comment dirais-je, kii waay nu mu tudd waay, waa diaspora ci laa ne.
Waaw.
Waaw, damay nuyu ñoom kii Gora Tall, wax naa ko. Ñooñu ñu baax lañu, samay nit lañu. Thierno Mbaye.
Ak Leyti Fall sa
Non, ñooñu kooku fii la ne, dinaa moom laay tëjee. Ale Kunda, Ale Kunda tamit maa ngi koy nuyu. Ah.
Waaw.
Thierno Mbaye, ñoom Gora Tall, ñoom ñëpp daal. Badara Diassé, ah.
Macha Allah.
Laye Gueye. Donc nag bu ñu ñëwee fii aussi tamit fii ci Sénégal fi nu ne.
Waaw.
Damay nuyu tamit ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ñu féliciter leen, encourager leen pour fañ teg seen loxo ñu continuer ko.
Macha allah.
Waaw, ku mel ni Modou Wade, mu nga dëkk suñu koñ, di nit ku baax, di chéri Maam Jaara ak Ami Ndiaye ak Ndey Jaañ, ñetti soxna la yor, mais ñooñu ñu ngi mel ni ñoo bokk ndey ak baay.
Macha allah. Eew ndeysaan. Kooku ñett la yor. Waaw waaw.
Ñooñu wujjewuñu, ñooñu ñu baax lañu. Modou Ba sama xarit, sama doomu ndey, ku baax la.
Ndeysaan.
Leyti Fall dinaa ko ci dugal, ku baax la, ndax yaatu du ñu baax, il faut ñu wax leen.
Wallaay ku baax nga wax.
Ismaïla, mais damay taxaw tuuti rek ci moom, ndax ñëpp xam nañu, jaratul sax sama may wax sama diggante ak moom, mais je sais bien que ni moom ñun ñi fi toog sax xam nañ kuy moom.
Ndeysaan.
Donc nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal may ko gudd fan ak wér-gi-yaram. Donc di am contentement nag ci émission bi.
Macha allah.
De passage maa ngi nuyu le PDG, donc bu ma ne Cheikh Somo Sarr, borom Somo TV, un ami, un frère, un frère de cœur, bon, un frère de valeur, koo xam ne wax dëgg Yàlla, li ma ko daan faral di wax, la réussite est au bout de l'effort.
Waaw waaw. Billaay ndeysaan. Macha allah.
Waaw, tempi tempi rek, ndànk-ndànk. Affaire yi nag wa moo gën yure, parce que affaire bi du course de vitesse, mais course de fond la.
Toq toq moo gën yure. Waaw.
Donc fa nga teg sa loxo ak fa nga teg sa tànk, teg ko foofu rek, xamal na dana mës a baax. Dama lay encourager foo toll daal, del wax amin. En tant que sa grand frère nag, ma am mbégte nag ñëw ci sa télé bi, feggoog sama grand frère, sama papa, sama nijaay, sama idole, sama sëriñ, sama lépp, Mamadou Pène.
Macha allah, macha allah.
Ah, donc kenn waxatul ay waxam, l'homme incontournable. Ñëpp xam nañu métier bi, lam ci def, lam ci liggéey, kenn dootu ko jeex.
Macha allah. Macha allah.
Ak sama jigéen bi di Aram Fall.
Macha allah.
Aram Fall alias Dégéen Simer.
Ndeysaan.
Donc Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Muy xale boo xam tamit am na fu mu bëgg a teg tànkam, nañ ko ñaanal rek, encourager ko, motiver ko.
Macha allah, macha allah, macha allah. Amin.
Loolu daal laa doon tàggatoo, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal samay rakk nag, ak sama soxna Aïcha Ndiaye, sama rakk Yacine Guèye, Kumba Guèye, ah, sama doom Kumba Guèye aussi, ah, ak samay doom yëpp, ah, ñëpp laa koy ñaanal.
Wallaay nag sama jigéen. Waaw. Macha allah.
Bon, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Macha allah, macha allah.
Ok, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mama Gueye.
Voilà.
Yow it cant ak ngërëm da lay ñeel saa su nekk. Ndax heure bu ñu la woowee nga taxaw, te dama naan mbir mi da nga ciy takk ripp nag, ndax ci nga bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dama lay soxla saa su ne, su ma nee gees gis la, su ma nee gees gis ki nga xam ni saa su ne damay feggoo ak moom, di ko ñaanal gudd fan ak weex, muy Mamadou Pène. Kon nga tàggatoo
Dëgg la.
Ah, waaw, ma tàggatoo ak waa Sénégal yi, maanaam
Doyen Pène.
ak waa diaspora.
ak waa diaspora. Man nag damay nekk koo xam ne bu may wax, bu ma limee damay juum.
Waaw.
Maa ngi wax waa diaspora ñi nekk bitim réew, maanaam France ak Allemagne ak Angleterre ak fu ne, bu ma limee damay juum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér le fekkee tal barale te mu barkeel, te Yàlla na ma leen Yàlla làqal fu yàq yow,
Amin
Amiin yaa rabbi.
ndax ñoom ñëpp dañu nuy dimbali.
yaa rabbi. Dëgg la.
Ku ma lim ak ku ma limul, danaa si lim tuuti nit rek. Souleymane bu Allemagne ak Souleymane bu kii Amérique, ak dégg maam xale boo xam ne mu nga Amérique moom tam. Kooku moom waxtu bu ne ma tudd ko, kooku moom laay tëjee, moom laay tëjee.
Moom nga bëgg.
Ma ñëwaat fii si Sénégal. Sénégal sama doom Wally Seck, fu ma demee wax ko, parce que moom moo
Ndeysaan.
Wallaay faramaareen bi.
taxaw télé wax ni daf maa bëggal boppam, parce que li taxoon mu bëgg mooy kër maamam Coon Seck sa Gueule Tapée ak maamam Mor Dior Seck.
Ndeysaan.
Bu ma masaan di def maçonnerie, dama fa daan liggéey ay affaire maçonnerie ak yooyu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndekete boobu bàyyi na xel loolu. Wally, maa ngi lay nuyu di la delloo njukkal, di wax ne artistes yi nag damay siy jiital Pape Faye ak Guédel Mbodj nga xam ne moo waral
Macha allah.
Ndeysaan.
Arco Sénégal yëpp.
Dëgg la, Arcos National.
Waaw, Arco national.
Arco national.
Su ma si waxee Pape Faye, wax si Guédel rek, wax naa Arco yëpp.
Dëgg la.
Layti moom sama doom la moom, ma tudd ko ak ma bañ ko tudd noonu la yemale moom,
Dëgg la. Dëgg la, loolu la
Macha allah,
dégg nga.
Yàlla dogal.
macha allah.
Kon waa théâtre kii artiste yëpp
Sénégal, àdduna bi yëpp.
Artiste
boole naa leen ko yéen ñëpp. Di wàcce nag si ki nga xam ni ma nga yaroo Daaray Kocc, di xale bu jigéen bu ndaw, yaroo fa ba nekk fa mag, ñu ko wax sën seen.
Seen macha allah.
Sën seen ku toog si télé wala nga
Macha allah.
Wallaay.
toog si rajo si artistes yi, yaa ngi koy gërëm di ko sant.
Dëgg la.
Pourquoi? Loxoom jogul si artistes yi. Ku feebar loxoom a nga ci, ku am dëj loxoom a nga ci.
Ndeysaan.
Chaque jour bu dooloon ba romb nu nii sax nun doyen yi dafay gaare otoom, wàcc jox la xaalis soog a dem.
Dëgg la.
Nit nag doo ku gis nen da ngay wax nena ngi.
Dëgg la.
Di gërëm encore waa Soleil Levant. Man du ma fecc
Macha allah.
Sakk jëf.
kóllëre.
Dëgg la.
Ñu baax lañu, muy Soso, Saaneex, Seexuna, ak bu ma limee damay jum. Ñoom ñëpp ak Père Sora. Père Sora moom maa ko yar, moo tax mu bëggal ma boppam depuis daaray Kocc.
Ndeysaan.
Ko am kóllëre la ñoom tam.
Macha allah.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, di wax ne nag Souleymane Samba, Souleymane Samba boo gisee man ñi ma defar dañu bare moo tax.
Tabaarakàlla. Say paan nag ni mu baree. Saa su ne ma wax paan yi nag. Paan yoo xamante ni danga koy jël rek di ko sotti.
Waaw waaw, barke Serigne Babacar Souleymane Samba ba ma fi feebar naa fi ba def opération.
Ah waay Mamadou Pène. Aha.
Kenn yëgu ko, demuma si ministre, demuma si député, demuma si kenn. Moom dafa ko déggam si Bas Jaxate. Mu ne ko Papa Penda dafa feebar. Mu ne ko lu tax mu feebar tey waxuma ko. Te parce que dama doon nekk si moom te du waxuma ko.
Dëgg la.
Suur boobu xaalis bu bare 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 la def si sa chèque. Jox Bas ne ko joxal Papa Penda.
Ndeysaan.
Si te fekk fayoon naa ba pare. Mais bu ma la waxee ne la 1 million la si dugal, doo ko gëm sax.
Est-ce que
Si la ko dugal ni ko bu kenn wax. Fii ma ne maa ngi koy wax nii, mais bëggul ma wax ko sax, waaye fu ma wax ko ndax ñeneen ñi.
Da nga koy fësal ndax ñu baax ñi gis loolu mën ko.
Ndax man dama
Jees sare. Waaw.
Mamadou Pène. Dangay
Jees sare yow gërëm naa la ba pare. Léegi nag dama am yóbbante boo xam ne artiste yëpp laa ko boole. Mu jëm si monsieur Macky Sall. Président, yow laay waxal. Président, yow laay waxal. Sa soxna ku baax la, yow ku baax nga, waaye dama bëgg ñun artistes yi nga xam ne ñoo nga fi nekk ay mag. Di bëggal nit ñi dipp boobu ba léegi. Man Mamadou Pène maa toog di wax. Jox nu kër ak kenn ku ne oto. Jot na nag.
Macha Allah.
Man maa la ko wax, monsieur le président.
Macha Allah.
Boo sàgganee na ma wax ko Waly, bu ma ko waxee Waly léegi, Waly dafa may jox oto ak kër. Te bu boobaa dañoo wax ne ana président. Te yow sunu xarit nga, xam nañu la depuis Fatick. Yaa daan jox xaalis bare nuy ñëw Fatick di def animation. Waaw. Fii nag président. Président, déglu ma, pareegu ma. Président. Télé bii ma toog nag di wax. Télé artiste la muy Somo TV. Dama bëgg nga dugal sa loxo. Madame Faye Sall, maa ngi lay salalu sax, waruma la salo. Madame, yow laa wax. Mas nga ma bett. Sama portable sonné, fekk dañu ma fayoon pour animation. Sama portable sonné, ma xool xaalis ba bàyyi animation ba, ndax li nga ma joxoon keroog dafa maa bett. Madame Faye Sall, waaye ba léegi yow.
Joxaatoo ma.
Waxal Macky Sall kër gi ak oto bi.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari waajur itam, daal di gërëm ki nga xamante nii nag dañuy gërëm parce que dafay am solo. Bi nga waxee sànq président Macky Sall, sama xel dafa dem ci Aminata Assome Diatta. Muy nag ministre bi nga xamante ni moo yoroon commerce, muy ministre bu baax. Assome koo xam ne ku sedd, ku dal, ku baax. Ministre yi nga xamante ni Yàlla boole na ma ak ñoom, ma xam leen ñoom itam ñuy ñun ñu baax. Ku mel ni Aminata Lo itam ku baax la. Macha Allah, di sama sœur bu baax, macha Allah. Di nuyu itam ñoom Abdou Touré, maa ngi koy ziar, Ibrahima Diassé, ñoom ñëpp ñun ñu baax lañu. Kon tey jii ñun ñi tey kilifa yi ngay xam yëpp ñuy nekk ñu baax, ku mel ni Farba Senghor. Moom itam ku baax la. Mënuma tàyyi di ko tudd ak di ko ñaanal. Di nuyu itam ki nga xam ne mooy président Cheikh Niang, mooy président course hippique bu Kees. Moom nag moo nekk fii di papay Papis Niang. Waaye su ma fa jàllee damay nuyu nag ki nga xam ne mooy Adama Baawo ak Omar Baawo, ndax Omar Baawo itam day jàppale doomu aadama, di jàppale jeunesse bi, c'est important. Ñooñu ñun ñu baax lañu, dara mënul tax ñu bon. Ndax Omar Baawo buy tibb di la may du xool, macha Allah. Magam ju baax ji di Adama Baawo, moom itam macha Allah. Kon nag mention spéciale. Bi boo maa ngi koy nuyu, moom mi nga xam ne itam, macha Allah, mooy nag ñi nga xam ne rek ñoo gérer course bi. Di goro Cheikh Niang. Ku baax la, macha Allah. Daouda Sakho Espagne. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Cambérène, di nuyu nag ki nga xamante ni sama nijaay la, muy Cheikh bu Cambérène.
Ak Baska.
Waaw, Baska maa ngi koy ziar. Waaw, mi ngi noonu. Ba tax na dafay am solo, dafay am solo bu baax a baax ñu tudd ñooñu. Maa ngi nuyu itam nag ki nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy, wax dëgg Yàlla rek gis nga ko, boo bëggee lim sax da ngay juum. Da ngay juum. Ñi la gën a jege, di nuyu waa Paradise, ñi nga xam ne ñooy reer ci sama restaurant, di fa añee, di fa reeree. Ñu nekk ay nit ñu baax, bëgg tamit jàppale ma rek moo leen tax a jóg, ñu ñëw di fa lekk, di fa naan. Waaye nag kenn nag ci moom dama koy nuyu, Njaay Jaata, mention spéciale bu Paradise taxawee yow la. Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, dinaa la ko wax. Waaye bi Njaay Jaata maa ngi koy bëggee di ko kontaane.
Abu Njaay maamam.
Jërëjëf.
Moom la ñu bàyyeeg la baat jurim ma yéen guy faa maa yëriñ ma ñu ma Njaay jeexe ci biir baat maamam Njaay mooy maamam.
Macha Allah.
Mooy doona yaay ci cugleen.
Macha Allah.
Cugli njiglaan njiglaan sere sere njaajaan njaay aga boo dardaay. Te doona ma nga beleleen ma kudd baay baa nga sàkkal anta kor ndaa maag joor. Ñu ne Alburi yaa ngi bàkku, ma ni maay bàkku. Man Alburi maa denc ñeenti joor yu bokk benn bàyyi na may benn Alburi ma jël leen muy joor bi gee. Joor joor laa joor mu neex maa wa sama kii may sama Yaay yore télé boo xam ni lu Bon mu feeñal ñu bàyyi loolu, lu baax mu feeñal ñu continuer loolu.
Mooy borom.
Seexooy somoti miim adam dellu miim del.
Eh Samba, jërëjëf Mamadou Pène. Kon nag mi ngi noonu, am nañu mbégte, am kontaante dimanche prochain incha Allah. Mais nag tey dama kontaan ndax dama feggoo ki nga xam ne mooy Mama Gueye, feggoo ak Mamadou Pène. Kon nag à suivre dimanche incha Allah. Sama yaay, maa ngi lay bëggee di la wax yaay booy, bëgg naa la, di nuyu sama rakk ji ci Tëngéej. Kontaan naa ci yéen, jaa ngeen jëf, merci beaucoup.